Waaye buur Yàllaay tege nattu ni moo ma ko teg, li ma war mooy ma nangu. Suma sañoon yaay boy dundu yaay teral la yaak suma baay, waaye buur Yàlla ma teg nattu. Na ngeen ko nangul, moo xam lu ci nam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki ami internet yi nga xamante ni ñoo baaxoo ak a topp Pape Niang social, jiite association taxawu ñu wéradi, ñuy def liggéey bu mucc ayib jëmale ko ci jaami Yàlla yi nga xamante ni sunu borom dafa wàcce ci ñoom tawatu wéradi xel, rawatina ñi nga xamante ni dañoo tëdd ci seen kër yi, nekk ci ay guddi yu bët sa tëgul, amee ay tawat yu bari. Ba ñu tëddeeg léegi li ñu woo ci ay jaami Yàlla ngir bëgg ñu ut si leen, ngir jàkkaarloog dimbalikat yi ngir ñu dimbali leen, bari na ba jéggi dayoo. Waaye ngeen comprendre ma rek, Pape Niang dafa nekk ci tawat ginnaaw opération yu métti yi nga xamante ni defaat naa ko ngir ñu génne fer yi nga xamante ni moo nekkoon ci sama biir tànk yi, ma dëgg Yàlla, ak sama mbagg yi. Ma nekk nag yoraat ñaari beeke di suivre samay traitement. Loolu moo ma tere ba léegi rek ñëw ci terrain bi ngir jàppale leen. Waaye ñun ñëpp ñaan ngir wér gi dellusiwaat ba nu gaaw dellusi ci terrain bi, ndax namm nañu ko. Liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy def di ko sàkkoo ngërmande Yàlla, di ko jaamoo Yàlla suñu borom, di dimbali ay jaam ñi nga xamante ni dañoo amee ay tawatu wéradi yu méttee métti. Kenn ku nekk ci yéen ngeen gis fi nu jaar, fi nu jëlee ki nga xamante ni moom moo di jaaga, ngeen gis fi ñu jugi jëlee ki nga xamante ni moom moo di Koddu Mbay ak mboolem malade yi nga xamante ni ñu ngi ci kër gi. Vidéo yi nga xamante ni nag dama koy def ak ñoom, vidéo la yoo xamante ni maanaam damay génne ñoom seen ay stress ngir bégal sénégalais yi ñu xam ni ñii nga xam ni dañoo am wéradi xel dañ leen a war a boole ci société bi. Bu la ko sol yëre yu tilim rombee, moo xam jigéen la, moo xam mag la, moo xam xale la, war nga bàyyi sa xel ci moom ni lii ko dal amaana ki ko teg moom moo la bàyyeeg sa wér. Moo xam góor la, sa moroomu papa la, wala sa moroomu rakk la, wala sa moroomu jëkkër la, nga war ko bàyyi xel. Pape Niang di leen jàngal nan la ñuy nekkee ak ñi am wéradi xel ba duñu gaañante, du ngeen lorante, te Yàlla tax ñu daal di fas yéene leen a bégal ci instant de bonheur bu ndaw. Ndax ñii nga xamante ni maa ngi leen di mettre à l'abri, di leen jële ci mbedd, andi leen ci biir kër, duñu leen ber, duñu leen boddi, duñu leen xasta, duñu leen saaga, di leen yóbbu ci hôpital psychiatrique yi di suivre seen ay traitement, di leen yóbbu ci médecine traditionnelle bi di suivre seen ay traitement. Loolee lépp nag soo leen gisee ñu di ko def, bëgg leen a jàppale te Yàlla rek tax. Ndax wax dëgg Yàlla amuñu lu ñuy gàññ, waaye wax dëgg Yàlla ñu ngi sant Yàlla te gëm nañ ni ni ñu Yàlla suñu borom di suturaale bañ mën a dund ba xiifuñu maruñu, amaana buñ ci boolee ñii nga xamante ni ak njabootu Yàlla lañ, amaana suñu borom du ñu bàyyi ak ñoom ñuy fande. Moo tax ñuy sàkku ba léegi rek ci képp koo xamante ni maanaam am nga cofeel ci sa boroom, am nga benn yëg-yëg ci sa boroom, ngay accompagner, nga ñuy accompagner ci li nga xamante ni moo jëm ci seeni ordonnance. Ndax metti na nga yor lu tolloog 14 malades mental, yor 5 handicapés, loolu noonu xam ngeen ni nekk na lu diis lool te metti, wax dëgg fa Yàlla. Waaye nag gëm naa ni di ngeen ci jàpp te Yàlla rek tax, ndax li may def xam naa ni neex na leen. Jaaga na nga de.
Maa ngi fi.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm kay.
Jaaga, tey da ngaa sañse.
Merci.
Jaaga, li nga sañse lan la?
Li ma sañse, ah, bëgg a dem weekend rek wan ko sama yaay.
Moo jaaga, lan mooy weekend?
Weekend mooy samedi ak dimanche.
Samedi ak dimanche ci lan?
Mooy nga dem noppaliku ji rek.
Ah, kon fii da nga fee xaw a sonn.
Déedéet, sonn ma de, man maa waxee noonu rek.
Lan moo sabab nga bëgg a dem weekend?
Dama ko bëgg a gis, man ko yaay, loo muñ dina jeex, loo muñ dina jeex. Yàlla suñ borom nag moom moo la teg nattu. Lu la Yàlla tegee nattu te xam ne suñ borom moo la ko teg, da ngay nangu moom moo la ko teg, waaw.
Léegi nga jàpp ni yow yaay nattu bi.
Waaw, man maay nattu bi.
Nan nga nekkee nattu bi?
Am sa doom, am sa doom mu am wér di xel, nga koy yóbbu fu ne, ay rafinelu mbaaw, ay faan, ay dalal jàmm, xam nga rek yaa ma gën a xam, waaw.
Ndax jaaga mën nga ma dellu sil nan nga doon dundee ak sa yaay ci kër ga?
Nan laa doon dundee sama yaay sa kër ga? Nan laa doon dundee sama yaay sa kër ga? Ah, man de jàmm laa, des fois damay toog am jàmm, amal ma may ñëpp jàmm, waaye des fois su ma toogee ñàngal rek mooy lool, waaw.
Mooy loolu mooy lan?
Mooy loolu, su ma toogee ñàngal rek xam ne rek mooy loolu. Ah, maanaam mer naa ba sama xol jeex. Loolu waaw, loolu mooy problème bi.
Léegi loolu mooy problème bi, boo meree ba sa xol jeex, après mer bi ci lan la lay yóbbu nga di ko def?
Des fois ma dugg sama néeg tëdd, su maanaam su añ paree ma génn añ. Des fois sax du ma añ, noonu laay tëddee. Bu 5 heures jotee ma dem uti lu ma lekk, waaw.
Yan jafe-jafe nga daan jànkonteeg waa kër gi, waa koñ bi, waa dëkk bi?
Waa koñ bi de, bu ma rombee salaamaaleykum laa sekk ak ñoom, man ñu ne ma maaleykum salaam, loolu laa sekk ak ñoom. Waaye pour ay wax ni yaa ma ne maa la ne si bàkki salaatul faatiha, sekkuma ko ak ñoom, sekkuma ko ak ñoom. Maanaam boo leen mayee kanam tuuti dañ lay yab, taman jomb naa ku ma yab.
Jomb nga ku la yab. Jaaga, ñaata at nga am?
Man am naa 13 ans.
Am nga 13 ans. Bàyyil ma la dolli la ci juróom benn yi nga bàyyi seen kër, mu nekk 19 ans.
Waaw, am naa 19 ans kay.
19 ans. Jaaga, lan moo nekk sa projet? Lan ngay xalaat sa kanam ëllëg? Lan nga bëgg a doon ak lan nga bëgg a def ak ban nit nga bëgg a doon?
Ëllëg mën naa nekk docteur, mën naa nekk ci bureau yi di liggéey, waaw, mën na.
Pour liggéey ci bureau yi, yan xam-xam nga war a yóbbaale ci bureau yi pour mën a liggéey ci bureau yi?
Yan xam-xam? Xam-xam bu demee nan?
Waaw, pour bureau yi quoi, bureau yi.
Ah, di suivre ay malade rek, di faj. Su ma demee ba wér, mën naa suivre ay malade.
Waaw, boo demee ba wér mën ngaa suivre ay malade. Léegi ndax Jaaga jàng nga njàng moo xam ni moo la war a yóbbu ci bureau yi nga war a toog mën a jàkkaarloog askan wi?
Waaw, jàng naa kay.
Sa niveau jàng ci wàllu français fan la yem?
Man feeseetu Vokora.
Feeseetu?
Vokora.
Ah, seen niveau jàng foofu la yem.
Waaw.
Aca kon loolu mooy hymne national du Sénégal. Képp ku ko mokkal rek dafa mel ni yow tey mën nga bàkkub réew mi. Ndax mën nga ñoo defal waxal hymne national du Sénégal? Yow rek la ñuy déglu.
Waaw, mën naa koo wax.
Woyal ñu ko nag woy bu neex.
Waaw. Feeseetu Vokora franfre balafon yeri rouge rougi le danse de la brousse, le danse de la see d'ici Paris célèbre soleil sa notre soleil sa notre espoir de vrai le vas-y Africa assemblée ce de peu peu le tif et peu mais c'est après le Sénégal est debout imi solame et la source imi solame et la forêt sali Africa me.
Way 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 way, waay tàccu leen, tàccu leen, waay tàccu leen, tàccu leen, waay yéen tamit tàccu leen, tàccu leen. Bravo, bravo. Bu leen ko salange nag, bu leen ko salange, ndax xam ngeen ni Jaaga hymne après national moom la fi wàccee. Comme ni ngeen ko gisee, hymne bi moom xam naa ne hymne extérieur la, wax dëgg Yàlla, wala hymne léeg-léeg dañu naan hymne national, waaye dama jàpp ne hymne bi hymne international la. Wax dëgg Yàlla, Jaaga dina fi toj tey. Jaaga, fan nga ginnaaw tey bu fekkente ni dem nga sa yéene nag, yal na la ko Yàlla defal, yal na la Yàlla mottalil yéene bi nga am, dem ba toog ci bureau yi ba wax dëgg fa Yàlla yor teraanga yi di dimbali doomu aadama yi. Ndax xam naa ni loolu mooy sa yéene. Saa bu ma la laajee rek, wax dëgg Yàlla, da nga ne da nga bëgg a nekk médecin, da nga bëgg a nekk ci bureau yi, wax dëgg Yàlla. Te tey jii moom da nga ko gën a dëggal, ndax li lay grade, maanaam diplôme yi nga xamante ni moom moo lay yóbbu ci bureau yi, yow nee nga mooy hymne international. Wax dëgg Yàlla, hymne bi moom tey Sénégal seen xol sedd na, te drapeau vert jaune rouge yëkkati nga ko, wax dëgg Yàlla, waaye da nga caa dolli tuuti ñuul ca suuf, waaye loolu incha Allah danañ ci xool nuñ ko réglé. Jaaga, tey boo demee ci bureau yi, àgg installé wu ci bureau yi, war a jàkkaarloog say ordinateur, war a jàkkaarloog say données, bis boobu nan booy dem looy sol?
May dem lu may sol mooy médecin yi luñ seen chemise yi ñuy sol ci hôpital yi. Waaw, bu fekkee jox nañ ma ci benn, su may dem moom laay sol, jël sama yëre olof sol ko, Ma teg sama chemise.
Man est-ce que jaawale ma bureau bi ak hôpital bi? Damaa jaawale bureau ak hôpital. Yow est waxuma wàlle, kon nañ dem hôpital. Ñu dem hôpital ndax yow daa mel ni hôpital nga gën a jege que bureau ba. Léegi hôpital yow boo tey bu fekkonte ni Diaga dem na ba war a mën a opérer nit pour faj ko, ñu jox la paaka, jox la jaas yi, tey ñu ne la kii kat xol bi moom moo feebar, léegi dañoo war a changer xol bi, nan ngay def ba opérer ko?
Nan laay def ba opéré ko? Nan laay def ba opéré ko? Xanaa ma opéré ko rek.
Waaw, buñ la joxee paaka ak jaas yi ni la opérer ko, da nga war a ubbi biir bi, xotti biir bi, génne xol bi, changer ko, nan ngay def ba opérer ko?
Paaka bi laay jël.
Waaw.
Ma kii, ma xotti ko.
Waaw, fooy xotti?
Si biir bi laay commencé.
Waaw.
Après ma wàcc si tànk yi.
Waaw.
Opéré ko.
Waaw.
Waaw.
Soo ko opéré ba pare tey ñu jox la xol, ban xol nga koy defal boo changé xol bi?
Ma changé xol bi.
Waaw.
Beneen xol laa koy defal.
Xolu lan lay doon boobaa?
Xolu lan?
Waaw. Wax ñu xolu nit wala xolu golo, xolu gaynde, xolu muus, xolu segg wala xolu jinax, xolu jaar, xolu bar, xolu mbëtt, ban xol nga koy defal? Ban xol moo nekk sa xol yow pour nga defal ko ko? Kooku nga opéré xar biir bi ba yegg ci tànk yi, ban xol nga ko bëgg a defal?
Xolu nit.
Ndeysaan, xolu nit. Xolu nit moom dafa bëri, am na xol yu ñuul, am na xol yu vert, am na xol yu blanc, am na xol yu rafet, am na xol yu ñaaw. Ban xol nga ko ci defal?
Xol bu rafet rek, xol boo xam ne doo mer, doo def dara.
Wallaay ndeysaan.
Dangay ree rek comme man ni may reewee.
Ndeysaan, ñi nga xamante ni dañoo amee feebaru xol, wax dëgg fa Yàlla Diaga mu ngi leen di invité wax dëgg Yàlla ci centre bi nga xamante ni fa lay opéré. Kon nag wax dëgg Yàlla yow mi am xol te bëgg a Diaga soppi la sa xol, yow mi nga xamante ni xol bu bon nga am, mbaa nga am xol bu ñuul, mbaa nga am xol bu gaaw a mer, mbaa nga am xol boo xamante ni xol bu naqari deret la, Diaga invité na la tey ci centre am pour nga ñëw mu opéré la, génneel la sa xol bu bon boobu, maanaam defal la ci xol bu rafet. Wax dëgg Yàlla Diaga nekk ku ama am solo. Wax dëgg Yàlla centre boobu opération bi ñaata lañ lay fay pour nga mën ko def?
Suñ ma fayee 10 000 dina baax.
Buñ la fayee 10 000 dina baax.
Waaw.
Macha allah, mu nekk lu ama am solo. Damay ñëw ba léegi Diaga tey macha allah, ndax yow jàng nga alxuraan?
Alxuraan waaw.
Bi ngay jàng alxuraan ban saar ngay am?
Xulaa uns bi rabbi naas.
Ah macha allah, takbir, da ngay wax allahu akbar, takbir, allahu akbar, takbir, allahu akbar, takbir. Bismillah, bismillah, jàngal ñu ko.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Xulaa uns bi rabbi naas, malikin naas, ilahin naas, min sarri waswasil naas, wa min sarri xaasiqin iza waxaba, wa min sarri nafasaati fil uqadi, wa min sarri xaasiqin iza xasada, wa min sarri nafasaati fil uqadi. Sadaqallahul azim.
Takbir, allahu akbar. Gis ngeen ko macha allah, jàng na fi benn aaya la déclaré, waaye maanaam mu suppu kànje ñaari aaya yi boole leen ci benn saar jàng leen, mais comprendre nañ bu baax a baax ni Diaga kii kat wax dëgg Yàlla ku ko continuer ci wàllu njàngam maanaam dina réussir. Ndax bëgg nga continuer jàng alxuraan?
Alxuraan déedéet,
Nga ni
ndax jàng naa ko ba pare, mën naa ko ba pare.
ndeysaan, laay lay la laa. Ah Diaga jàng na, wàcc na, nee na mën na ci ñaari saar yu mu boole ci benn saar. Waaw kay, léegi yow ndax jàng nga xaddisu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam?
Waaw.
Ban xaddis nga jàng?
Bunyal islaam.
Bunjal islam. Aca aca, may ñu bunjal islam.
Xaar rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, suñu yenente Yàlla bu tedd bi nee na bunyal islaam, tabaxee nañu lislaam ala xam si juróom, sahaadatu an laa ilaha illallahu, mooy nga seede ne Yàlla kenn la, wa anna Muhammad rasulullahi, Muhammad Yàlla ko yónni, ihaami salaati ak taxawal jullit, ihaami zakaati ak joxe azaka, wasawmu ramadaana ak woor weeru koor, wa hajjin bayti ak aji màkk.
Ndeysaan, dëgg la, dëgg la, dëgg la, ndeysaan, macha allah, takbir, allahu akbar. Léegi yooyu noonu yëpp boo ko deful lan moo la ci mën a fekk?
Si lan? Su ma ko defalee si lan?
Waaw, loolu nga wax ni mooy buññal islam. Boo ko deful, boo seedewul, pour nga nekk jullit foog nga seede Yàlla kenn la, foog nga gëm ni yenent Yàlla Muhammad Yàllaa ko yónni, foog nga taxawal julli, foog ngay joxe asaka, boo ko mënee foog nga aji Màkka. Léegi yooyu nag boo nekkee jullit te defoo ko, lan moo la ci mën a fekk?
Bu boobaa maanaam bu fekkee defoo ko, Yàlla suñ borom du la faale, yenent bi du la faale, dalay bàyyi ak sa jukko, maanaam jukko ak borom pax. Waaw.
Léegi boo eggee pax fan nga jëm?
Waaw, jukko ak borom pax daal.
Kon daal ci pax rek ngay yem.
Waaw.
Ah, mais am na leneen lu la ciy fekk. Yàlla nee na ku ma jaamu ma teral la, ku ma jaamu ni ma ko bëggee ma teral la, mais ku ma jaamuwul dëkk ci di ma tooñ ma mbugal la, yóbbu la safara. Ndax xam nga safara fan la nekk?
Safara. Ah, safara mooy tàq-tàq yooyu rek.
Fan la nekk?
Fan la nekk?
Àdduna wala àllaaxira?
Àllaaxira la nekk.
Ndeysaan, àjjana nag?
Àjjana mooy kër gu sedd guy.
Ndeysaan.
Waaw.
Bu seddee ba mu ëpp mbaa du glacé?
Ah, kër gu sedd guy daal mooy àjjana.
Ah.
Waaw.
Macha Allah, yow ñaar yooyu ban nga ci bëgg a dem?
Àjjana.
Àjjana. Jaaga bokk na ci yow wax dëgg Yàlla coono yi nga xamante ni yaa ngi ko doon jànkonteeg yow ak sa yaay ba tax ñu jël la indi la fii ñaari fan nga delluwaat ca kër ga, ñu demaat jëli la indiwaat la fii. Ndax pare nga tey pour delluwaat ci mbokk ga?
Man kay pare naa pour dellu.
Looy fëgg ci kaw? Daa am rab bu fi ñëw te yëguma ko wala daa am teeñ?
Daa am sama bopp baay xasan.
Teeñ la wala?
Teeñu ma de.
Ah, jinne ji ci kaw la wala ji ci suuf?
Non, teeñu ma, aw ma ginne.
Rab bi nag anamu?
Man kay ba ma demee Ñaaxar rek gisatuma dara. Ma fi mu toll nii kay macha Allah.
Fi mu toll nii moom pare mën ngaa delluwaat ca kër ga.
Waaw.
Jege ji sa yaay.
Waaw.
Ana rab bi nga xamante ne moo la daan wax jaaga jógal jëlal birig dóoral sa yaay, ndax rab boobu ba léegi mu ngi lay topp?
Boobu Zosu laa doon tooñ rek.
Kuy Zosu?
Mooy Mansour moom laa doon tooñ.
Loo ko doon tooñee?
Dama ko ne rab bi moo wax ma jël birig ma dóor sama yaay, dama maanaam dama doon foo ak moom rek.
Da nga doon jouer film?
Waaw.
Film bi mujj naa tourner mal ci yow de, ndax film bi moo tax ñu jëli la andi la fii Mbuur. Kër gi noo fiy dundee?
Nu ma fiy dundee? Ah, ñoom Faty ñaa baax nañ.
Ndeysaan.
Ñoom Tandiémé baax nañ.
Ndeysaan.
Ñoom Ulay baax na.
Ndeysaan.
Ayda Njaay waxi noppi.
Ndeysaan.
Waaw, lépp daal kenn mënu koo wax.
Lépp daal kenn mënu koo wax. Wax dëgg Yàlla mu nekk loo xamante ni lu ama am solo la, ndax tey jii nag wax dëgg Yàlla ami internet yi ñu ngi leen di bége bu baax, di kontaan ci taxawaay bu am solo bi nga xamante ni ñenn ci jaam ñi danañ jàppale Pape Niang social ci ordonnance yi. Metti na, 19 ordonnance, wax dëgg Yàlla lekk naan dund dafa metti, waaye gën leen rek jàpp, ku yàgg a jàpp incha Allah yéen a ñuy encouragé ngir ñu mottali sunu yéene ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñoom jaaga. Jaaga nag wax dëgg Yàlla ginnaaw bi nu ko jëlee fële ca Dakar andi ko fii, wax dëgg Yàlla fi mu toll nii gis nañ ni wax dëgg Yàlla ku ko delloowaatoon ci ay mbokkam dana fa mën a nekk, waaye il faut ñu yóbbu ko Sokone mu am fa 4 atu Yàlla. Ndax pare nga pour dem daara ja fële ca dëkkub maam Cheikh Idrissa Diouf mi nga xamante ni moom moo tàggat Pape Niang, yar ko, yor ko, yiir ko, yéege ko, yeggale ko ci Yàlla boroomam? Ndax pare nga tey pour dem foofee ca diwaanu Sokone, dëkkub xéewal boobu, ndax pare nga pour dem fa?
Pape, loolu moom boo ko defee dina ñaaw torop. Bàkki salaatul faate, boo defee loolu moom daa mel ni moom dangay jël paaka jam ma ko boo defee lu ñaaw lool. Ah, man nag man ma bàyyi la rek.
Jaaga, lan moo tax bëggoo dem ca dëkk boobu nga xam ku fa dem baax?
Man baax naa ba pare, ndax sama xol dara nekk si sama xol, yoruma xol bu bon, yoruma xol bu naqari deret, foo ma fekk damay ree.
Waaw. Mais fu ñu la fekk da ngay ree, waaye fu ñu la mësaan a fekk sa yaay day jooy. Lu ko waral?
Lu ko waral? Ah, loolu man mooy loolu.
Léegi nag xam nga fële nga xamante ne mooy diwaanu Sokone, il faut que yow jàgg nga dem fa, parce que li tax nga di fa dem mooy dafa am ñoo xamante ni bu ñu toppee xale yu mel nii, xale yoo xamante ni dañoo am avenir, xale yoo xamante ni maanaam ay noppil yow demagoo, xale yoo xam ne dañoo am avenir, xale yoo xamante ni xale yu ñu yaakaar la, dafa am ay rab yu bon yoo xamante ni ñooy dugg ci ñoom.
Suñ duggee ci ñoom nag di leen jëfloo ay jëf yoo xamante ni dóoral sa yaay, rayal sa yaay, xeexal ak sa papa, génneel ko kuur. Wax dëgg Yàlla yooyu, laajal sa yaay 3500, ngay laaj sa yaay 3500, suñ la joxee 3500 nga dem lekk ko léegi ñëwaat laajaat sa yaay 3500. Am ay xarit yoo xamante ni foofee ca mbedd Fass lañ nekk. Rab yu bon yooyu nga xam ne nag dañoo topp jaaga rek dugg ci biir jaaga, rab yooyu la ñu war a yóbbu fële ca Sokone, yóbbu leen ca garabu daqaar ga, yee leen fajar. Ndax xam am na rab yoo xamante ni maanaam sëriñ mënu ko faj, hôpital mënu ko faj, waaye lan moo koy faj mooy ay yari daqaari fajar ak ndox mu sedd ak bërëngu. Ndax rab yooyu ba tey ñi ngi ànd ak yow?
Man fi mu toll nii kay amatuma benn rab. Fi mu toll nii sama boobu damay nelaw ba yandoor, su ma yeewoo ne alhamdulilahi rabbi alamin.
Loolu rab bee koy def.
Loolu man awma rab, Pape.
Loolu rab moo koy def.
Awma rab de. Maa ngi sama xel bu baax. Waaw.
Ah mais il faut ñu dem Sokone de, ndax rab bi nga xamante ni moo la doon wax naan jaaga jëlal birig dóor sa yaay, rab boobu moom foog ñu yóbbu ko fële ca Sokone mu def fa 5 at yari daqaari fajar ak ndox mu sedd ak bërëngu. Wax dëgg Yàlla bu ñu la ko defee daanaka 33 fan rek incha allah rab bi dina la bàyyi. Yow bu la gars yi di caw-cawal yow doo ko yëg, rab bi nekk sa biir moo koy yëg. Jaaga.
Waaw.
Ndeysaan, lan ngay wax maam Cheikh Diouf?
Maam Sey Diouf
mooy borom daara ji, loo koy wax?
Sama yaay kay.
Ndeysaan. Jaaga, lan ngay wax maam Cheikh Idrissa Diouf? Lan ngay wax Baye Abdoulaye Diouf ma nga xam ne moo nekk ca daara ja, mooy borom yari daqaari fajar yi ak ndox mu sedd ak bërëngu?
Pape, rus naa la torop, waaye ca sama xel mi yëpp a ngi sama yaay.
Yari daqaar yi. Jaaga, lu tax yow, jaaga yow lu tax jamono yëpp da ngay jooy te ronkoñ du génn, tey ngay jooy nii sa ronkoñ di génn, jaaga?
Ah, sama xol, maanaam sama xol a jege rek, Pape. Na jullit moom boo yoree xol bu baax, buñ la waxee nga bàyyi, buñ la teree nga def, maanaam buñ la teree nga bàyyi, loolu mooy loolu.
Loolu mooy loolu. Te yow jaaga, ci wàllu liggéey mu mel ni lan nga mën a liggéeyal sa yaay boo dellu woon ca kër ga tey?
Lan laa ko mën a liggéeyal?
Lan nga ko mën a liggéeyal jaaga? Moo tax li ma leen wax nii il faut ñu dem Sokone, ndax du jaaga lay waxal, rab bi moo nanguwul liggéey, rab bi la, rab bi moo nanguwul liggéey.
Damay liggéey de.
Yow looy liggéey?
Man sama yaay néegam maa ko daan defar, Pape. Boo gisee ma génnee sama rongoñ nii, bak lépp lépp kenn mënu koo wax.
Non, boo ko waxul di nga dem Sokone ca yari daqaari fajar gi ak ndox mu sedd ak bërëngu de. Lépp lan lañ mënta wax. Sang Jaañ, mbaa xam nga ne man tooguma ak jaaga, rab bi laa toogal. Te man rab bi ma toogal du jaaga. Jaaga ku bëgg yaayam la, jaaga ku fonk yaayam la, jaaga koo xamante ni maanaam yaayam mooy addunaam. Mais rab bi nga xam ne moo dugg ci jaaga di ko xelal pour mu dóor yaayam xeer, dóoral sa yaay birig, dóoral sa yaay kuur, dóoral sa yaay lii, dóoral sa yaay lii. Rab boobu noonu tey moom laay man rab boobu laay waxal. Moo tax rab boobu nag laa bëgg mu génn ci jaaga ba yaayi jaaga mën a jotaat doomam.
Man aw ma rab, gis nga man aw ma rab. Seydina Muhammad, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom laa dénk lépp. Seydina Muhammad laa dénk lépp.
Kaay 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 Mariama toogal nii, Mariama toogal nii, Massa Mariama. Ndeysaan, lan nga yaakaar ni moom la jaaga di jooy?
Jaaga nee na yaayam la namm. Waaw, léegi na ngay def, danga koy jox yaayam téléphone, ndax bu ko woowee mu namm gi bàyyi. Waaw.
Ndeysaan, macha allah. Aca dégg nga ko, Mariama nee na dafa namm yaayam, kon yaayam dañ koy woo téléphone jox ko yaayam, nameel gi bàyyi.
Wax ak moom, wax ak moom, waaw.
Jaaga, ndax pare nga pour ñu woo sa yaay téléphone nga wax ak moom?
Moom déedéet, moom maanaam daf fi waxoon daf fii ñëw, kon ko man maay xale, man maa ko war a fekki, waaw.
Kon Mariama toogaatal ne yow léegi ma ñëw ci yow après Mariama moo ci topp ci instant de bonheur boobu. Sa yaay moom mooy mag, moom yow yaay xale, yaa war a yaa gën a woyof daal.
Waaw, maa gën a woyof waaw.
Comme yaa gën a oyof nag, oyof dem daara ja Sokone moo gën a woyof dem Dakar.
Pape, loolu boo ko defee sama digganteeg yow mën na ñaaw de.
Man bu ñaawee garaawul.
Loolu moom bul ko mës a def ndax maanaam Ulay mi moom du seetaan may dem foofu ak Faty Niang.
Mais foofu teraanga àddunaa fa nekk. Xanaa gisoo Pape Niang ni mu baaxee ba àdduna yëpp di ko wax, Pape Niang ni mu laabiree ba àdduna bi yëpp di ko wax, Pape Niang ni mu rafetee xol, Pape Niang ni mu bëree yërmande. Xanaa bëggoo mel ni man ci xol bu rafet?
Man bëgg naa mel ni yow kay.
Léegi nag man foofu lañ ma tàggatee, foofu lañ ma defaree, moo tax ma bëgg nga dem foofu ñu defar la nga baax. Ndax bonoo sax, ndax yow ku baax nga, ci famille bu baax nga bokk, askanu Doudou Ndiaye Coumba Rose, ku leen xam-xam ni askan bii yax bu rëy la, ya deret yax bu rëy la, te ñu baax lañ. Te yow ci famille boobu nga bokk, famille bu baax nga bokk, waaye rab bi moo la sonal, rab bi.
Pape, man bàkki salaatul faate, man bu fekkee man léegi am naa rab, man amatuma rab de. Bàkki salaatul faate amatuma rab. Boo gisee ma tóor sama rangooñ, maanaam cofeel gi nekk sama yaay, sama yaay nekk nit ku baax, waa yaayam baax, yaayam nekk ay ba tugay ba mu génnee àdduna. Sama maam jooju yàlla na ko yàlla yërëm àdduna, ak sama maam bu jur sama papa, maa ngi leen di ñaanal bu baax.
Jaaga, bi nga fi njëkkee ñëw, wax dëgg yàlla da nga ma garanti woon ni su ma delloo suñu kër, soo ma déggee ma def dara, yóbbu ma Sokone, nga tëj ma fa, yóbbu ma Sokone, ma def fa 10 ans, ma yóbbu la seen kër ca guddi ga, nga génneel sa papa, nga génneel sa yaay ràbb, firi sa bopp bi létt yañ ca defoon, no xaar rek, firi létt ya nga ca defoon ba noppi, daal di fay wanewaat ni faale wooñu ñun ñi nga xamante ni ñoo la indi woon Mbuur. Nga ni woon su ma la déggaatee ba nga joxoon ñu garanti 10 ans yoo xamante ni kenn dootul la dégg ci coow. Ma ne la su ma la déggee ci coow nga ne nga ñëw jël ma yóbbu ma Sokone. Comme nag dégg naa la ci coow ba dem naa jëli la, incha allah il faut moom nga reere ji fële ca daara ja ca Sokone, ndax loolu nag yow yaa ko wax.
Bul def loolu Pape, maa léegi man maa la ñaan si jëm Seydina Mohamed.
Loo ma ñaan?
Bul def loolu.
Lu tax?
Bul def loolu, bu ko def. Mariama mi gisoo ko muy dem Sokone, maam Jaara mi tamit gisoo ko muy dem Sokone.
Mariama mii mësul dóor yaayam. Mariama mii dafa bëri yërmande ci yaayam, ba lu mu la wax rek.
Musuma dóor sama yaay. Boo gisee ma génne sama rangoñ nii di jooy, bàkki sala fatiha, mënuma wax sax, sama xol instant bi mooy loolu.
Sa xol ndeysaan moom moo tooy, macha allah. Massa massa, li la dal metti na, te ku mu daloon dina xam ne li ko dal metti na ndeysaan. Boo siggee di jooy da ngay génne ronkoñ, mais boo sëggee ronkoñ yi du génn. Waaw, mais massa rek, metti na ndeysaan. Jaaga jaaxle na, jaaxle na wallaay. Massa jaaga, massa, incha allahu rabbul alamin, incha allah. Waaw ndeysaan jaaga, massa, metti na nag, mais rab bi rek lañ bëgg a génne.
Bàkki salaatul faatiha, aw ma rab. Man bu fekkoon amoon naa rab, danga may gis ma nekk fii di say wala may def ay bitis, te loolu yëpp defuma ko fi.
Non, fii moom wax dëgg fa yàlla rab du fi dugg, ndax fii depuis bi nga fi ñëwee ak léegi, barki Seydina Muhammad, ma seedeel la ko ci mbaaxug yàlla ak ci mbaaxug yàlla, man jaaga ma suma ba nga fi tegee sa tànk ba léegi gisuma la fi ci dara lu ñaaw. Gis naa ni ku baax nga. Da boo yeewoo fajar da ngay dem sangu, ñëw toog naan sa garab. Bu la neexee nga toog ci salle bi seetaan télé, bu la neexee nga toog ci couloir ba jàppale ñay togg, bu la neexee, bu la neexee. Yooyu yëpp wax dëgg fa yàlla, lenn rek nga ci boolewul mooy yëngal sa yaram bi ci wàllu liggéey. Ndax pare nga pour boo delloo say waay? Man daal rab bi daal moo la teree liggéey, te man su fekkonte ni rab bi bàyyi na la ngay def liggéeyu kër, liggéeyu jigéen, ba boo demee sa yaay du jël jànq, du jël mindaan, nga tëdd di nelaw, man daal su boobaa moom ma daal di lay bàyyi rek nga daal di waay daal di delluwaat foofu nga xamante ni moom mooy seen kër. Mais amaana rab bi moo la jàpp ba nangu woo liggéey.
Man damay liggéey sax de.
Lan nga mën a liggéey?
Damay liggéey.
Lan ak lan nga mën a liggéey?
Lépp mën naa ko.
Ban genre liggéeyu kër nga mën a liggéey?
Togg daal laa mënul.
Lu tax mënoo togg?
Loolu mënuma togg, dama lakkoon fii si digg ginnaaw.
Lakk bi moo tax mënoo togg. Léegi liggéeyu kër lan ak lan nga ci mën a liggéey? Jaaga yow lay waxal. Liggéeyu kër rab moo tax, rab bi rab baaxul. Rab da ngay wax nit ki rab bi sëggloo ko, noppiloo ko, loolu baaxul.
Man aw ma rab de.
Léegi liggéeyu kër ban liggéey nga ci mën?
Man lu ñoom maam jaara di def rek, waaw loolu laa mën.
Ñoom maam jaara lan la ñuy def?
Maam jaara mi lu muy def loolu mën naa ko.
Lan lay def?
Dem ba Ndeela di defar salade, man maa ko ne Ndeela bàyyil dinaa ko defar. Waaw, ba Ndeela jox ma ko. Waaw.
Loolu rek nga mën.
Ak tranche sobleeg yooyu.
Loolu daal nga mën. Kon nag sang Cheikh Moustahine Diagne Diaga wax dëgg yàlla wax na li mu mën. Kon leneen li nga xamante ni mënu ko, incha allah fële ca daara ja Sokone lan ko fas yéene jàngale muy liggéey ah.
Ak raxas duus.
Mën nga raxas duus?
Waaw.
Booy raxas duus, nooy raxasee duus?
Booy raxas duus da ngay tànk sa ndox, nga suy sa eau de javel, après nga jël bale wala nga jël kii bomb ba mu set, après nga daal def sa ndox, affaire di dem, omo bi di dem, après nga jël morceau minaas ko ba mu set, daal di koy kii bàyyi mu wow.
Macha allah, heureusement ba daara ja foofu noonu amul douche yi nga xamante ni dañ koy fibeere ak menace, loolu moo tax moom loolu moom garaawul. Mais daal incha allah li nga xamante ni jaaga mënu ko foofu ca Sokone, bu soobee yàlla foofu la koy mottalee, ñu def ko dëgg-dëgg jigéen mu mën liggéeyu jigéen, mën liggéeyu kër, mën togg comme lakk moo tax jaaga mënul togg. Incha allah rabul alamin na seen xol sedd, fii ak 2 weer wala 3 weer ci kanam, incha allah rabul alamin jaaga sera là-bas à Sokone, fa nga xamante ni fa la ñuy génnee jinne yi nga xamante ni ñi ngi làqu ci garabu daqaar yi. Wax dëgg yàlla yarub daqaar fajar ak sotti ndox, wax dëgg fa yàlla bërëngu, wax dëgg yàlla ah jaaga mi bu fa nekkee 2 weer rek incha allah jaaga bu toogaatee fii dootul rab mooy wax ci moom, waaye jaaga mooy wax. Jaaga, maa ngi lay sant di la gërëm.
Waaw, maa ngi lay sant.
Lan moo la naqari soxol loo bëgg a wax nit ñi pour ñu bàyyi ma pour ñu bàyyi loo ma maanaam li may def?
Maanaam boo ma yóbbu Sonko Sokone mooy loolu, waaw loolu la.
Léegi comme kilifa gi daara ja mooy maam Maulana Cheikhouna Cheikh Idrissa Diouf, lan nga koy ñaan pour nga bañ a dem ca daara ja?
Ah, xanaa mu baal ma rek, mu baal ma, mu jéggal ma, te xam ne yàlla bu la teggee nattu da ngay muñ rek, loolu la.
Moo tax nag nattu bii la yàlla teg ba nga war a dem Sokone, muñal rek ba dem Sokone incha allah. Kon ñu ngi leen di sant, ñëw ak yéen ci deuxième partie bi, ki nga xamante ni mooy Kaani Bëjëk Dakar, justice boobu ñu bàyyi leen ngeen déglu ko maam avant fan ko jëlee moom Mariama Fall. Wax dëgg yàlla borom Kaani Bëjëk, wax dëgg yàlla mooy bu ma la joxee 1000 francs 2000 la, yow 2000 ñaata la ci yow? Ma ne ko 10 000 la, mu ni ma, ma ne ko 200 la, mu ni ma 10 000 la. Ñu bàyyi leen ngeen déglu Mariama fañ ko jëlee woon démb ak fi ñu ko indi.
Yeah.
Ok, bàyyi leen xel malade mental yi, ay nit lañ comme yéen, bu leen musa def lu ñaaw. Ku ci sa rak ba say mag nga jàpp ko comme sa bopp.